Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di jaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Mais sama gars yi, man instant bii nii li ñu nekk di dund nii actuellement, ku ma ko waxoon, ku ma yeewoon xaaju guddi wax ma ko, du ma ko gëm quoi. Man ku ne ma woon un jour dinañ dugg biir kër Ousmane Sonko, dajji buntu këram, fekk ko ci biir, jàpp ko yóbbu ba noppi di waajal pour defeere ko wala sax ñu defeere ko ba noppi. Li ma si gën a yéem, sénégalais yi nga xamante ne nii ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko nekkee di dox ak liberté ba léegi, ginnaaw Yàlla ñoom la. Ñooñu yëg nañ ne jàpp nañ président Ousmane Sonko, jàpp nañ ne yóbbu nañ ko kaso, jàpp nañ ne ñu ngi pexe ci moom ay pexe yu gën a doy waar sax yi fi jot a jaar yëpp. Ba noppi ñu toog jàpp seen njàmbur comme si dara xewul. Man ku ma waxoon loolu duma ko mës a gëm. Xam naa ne nag du ñàkk am ñu dugg ci commentaire bi naan ma yow sax, yow mi lan moo tax jugoo, lan moo tax yënguwoo? Yow mi may waaj a wax loolu wala yow mi ma wax loolu ba pare, dinaa la delloowaat même question bi, mooy yow tamit lan moo tax jugoo? Man li ma teree jug moom moo la teree jug amaana, te li ma teree jug lenn kese la, mooy benn lam du yëngatu. Xaw ma xam ngeen li may wax, xaw ma xamee li xamoo leen ko. Benn lam du yëngatu. Président Ousmane Sonko bu nee ñëw dañuy def concert Castor 20 heures, 20 heures, 20 heures pile, su ma génnee sama buntu kër damay fekk patriote yi ñëpp taxaw yor seeni bool di tëgg, ñu tëgg ambiance. Tey ñu ne jàpp nañ président Ousmane Sonko, yóbbu nañ ko ci kaso bi, tëj nañ ko. Nga génn sa buntu kër gis nit ñi di dox seeni soxla comme si dara xewul. Da ngay romb nit mu naan la ah suñu waaj jàpp nañ ko de, nga ne ko waaw Yàlla baax na, parce que doo am leneen loo koy wax, parce que affaire bi du ay affaire jàpp nañ suñu waajeek ay Yàlla baax na, affaire bi du loolu. Mais comme niveau bi toll na foofu léegi, dem nañ ba mën a accepter ñu dugg biir kër Ousmane Sonko, jàpp ko yóbbu ci kaso bi tëj. Sénégalais yi ne nemm toog, waxuñu defuñu dara. Bu boobaa man moom fi mu toll ni dara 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 laas xamatul. Boo leen bëggee dégg-dégg instant yi dara dara xamatuma ko ci cas bi. Comme mën nañoo seetaan ñu jàpp président Ousmane Sonko sànk ko, parce que li ñu def nii mooy sànk nañ Ousmane Sonko. Ñun ñi nga xam ne nag ñun la Ousmane Sonko doon xeexal ba ñu teg ko lii, Ousmane Sonko ñun ñoo ko tayle quoi. Amaana sax nag bu même bu xamoon ne lii yëpp mu ngi koy xaar, du tax mu dellu ginnaaw, ndax moom gor la. Waaye nag instant yi mooy loolu quoi.
Damaa jël sama bopp dénk ko sama borom. Gannaaw moom, gis nga askanu Sénégal gi, bu dee mën nañoo nangu li nga xam ne moo dox suñu diggante ba ñu am yaakaar ci man, am yaakaar suñu projet, bu dee mën nañoo nangu tey Macky Sall ñëw 8 weer dox suñu diggante ak élection présidentielle, mu ne man dinaa tere Ousmane Sonko nekk candidat, wala dinaa jël Ousmane Sonko dem tëj ko kaso ci loo xam ne ay caaxaan kese la. Su dee askan wi mën na koo nangu ba seetaan ko, ma dellu lépp ci loxo Yàlla, dem toog jàpp sama ñàmbur. Bu ñu eggee 2024, bu dee askanu Sénégal mën nañoo nangu ni Macky Sall mooy tànn kan mooy dem élection ku dul dem, te Ousmane Sonko du dem élection, ma xam ni loolu la Yàlla tudd. Waaye bu askanu Sénégal ne élection bi du am fi, bàyyi nañu Ousmane Sonko mu dem ndax lii lépp tàppale la, xam ngeen ni dinaa bokk ci élection bi. Man lu ma dal bëgg sama réew moo ma ko dal, moo ma ko teg. Ñàkk naa sama liggéey, sosal nañ ma, essayé nañu yàq sama kër, essayé nañ ma tëj kaso du benn du ñaar yoon, essayé nañu faagaagal ma. Lan moo ma ko teg? Te crois que bëgg nguur moo ma ko teg. Man su ma nekkoon président de la République du ma ci jëlee ay millions, waxuma la ay milliards. Wallaahi fi ma toog nii dinaa nekk président ba jóge fa, gannaaw lu ñu ne lii mooy salaire président de la République, li lañ koy fay, ñu fay ma ko légalement. Su ma neexee ma jël, su ma neexee ma maye ko ni ma ko yàgg a defee. Nekk naa député, xaaj sama salaire ñett, ñaari ma maye ko. Nekk naa maire, jël sama salaire yépp maye ko. Kon man du alal ci politique moo ma tax a daw. Kon askan wi it dafa am loo xam da ko war a jëlal boppam, ndax di jooytu politiciens yi, di jooytu politiciens yi ba Yàlla may la Nga am xeetu politicien boo xam ne bëgg nañu réew mi te bëgg nañu jaamu Yàlla ci liy defar réew mi. Nga seetaan ñu leen di faagal ni ñu defoon Mamadou Dia, def ko Thomas Sankara, def ko keneen ak keneen. Yooyu bu boobaay dafa am loo xam ne day dellu si askan wi. Est-ce que askan wi li mu wax ni moom la bëgg dëgg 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 moom la bëgg? Am naa yaakaar nag wala yaqin sax ni askan wi du seetaan, ndax boo gisee xale yëpp di jóg di xeex Pierre, xam nga bu njëkk ba xamewuñu loolu Sénégalais, surtout ndaw ñi xamewuñu leen loolu. Ablaye amoon na ci tuuti ci ay jamono. Tollu xamuñu ko woon. Lan moo ko waral nga foog? Man dama jox xale yi xaalis, dama leen dig, dañuy samay mbokk, dama bokk ak ñoom génération. Déedéet, dañoo dégg sama discours, topp sama parcours, jàpp ni kii bu yegsee fii réew mu tegu ci yoon. Loolu nag espoir boobu ñu am faagagal teg ko ci ay caaxaan. Man dama ne man kese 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 mënuma dara, duma dara ci kanam nguur. Su doon man kese lem nañ ma bu yàgg ba def li ñuy def, waaye askan gi tax ma sonn. Man mun naa joxe li ma yor yépp, sama bakkan bi mun naa ko joxe ngir askanu Sénégal. Waaye li may xaar ci askan bi mooy bu ñu tollee ci ñu bëgg maa lii nga xam ne moom la ñu am yaakaar ñu bëgg koo yàq, askan wi jóg ne lii du fi amee. Mooy résistance ak désobéissance civique bi may woote. Loolu rek la, du leneen. Réew mu mus a baax nag lii moo ko defar de. Dox ba ñaan Yàlla mu may ñu ay njiit yu baax, waaye askan wi ràññee loolu ba mun a jàppale njiit ko. Te jàppale gi du rek jàppale ko ba mu keroog bi ma toogee la jàppale gi di commencé. Man li ma dal yépp Sénégal ma ko bëgg, Sénégal ma ko dal. Man li ma dal yépp bëgg Sénégal la, amul lenn loo xam ne ci man la. Te Yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne. Waaye nag day am fu muy toll, askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la Yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg, yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp. Lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta, di wax Thomas Sankara, di wax keneen ak keneen. Macky Sall ci tànk yooyu la nekk. Woo naa ñëpp pour résistance, pour bañ, ndax bañ mooy li nga xam ne mooy màndarga bi gën a suufe ci màndarga nit boo xam ne am na dignité. Nit koo xam ne bañ na lu dul dëgg, nit koo xam ne munul d'accord ak lépp loo xam ne mbirum tappale la. Bu nit demee ba sañatul bañ, dara desu fi. Loolu mooy résistance. Ni ma ko waxee woon ci bam laa koy waxaat tey jii ci bu gën a tàng sax, mooy woo Sénégal yëpp ñu jóg taxaw jàmmarloo ak jàkkaarloo ak Macky Sall. Bu mu yaakaar ne nag xeexu benn fan la wala ñaar wala juróom, parce que jamono ju nekk ak nooy xeexee. Xeexu mars 2021 ak xeexu diggante mai ba décembre 2023 bokkuñu, ñaari xeex yu wute la. Waaye Olof dafa ne sàcc sabar, sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee mooy jafe. Nee nañu Ousmane Sonko du bokk ci élection bi, aywa nañu dem, waaye fan lañ koy yàkkee dinañ gis fu mu jëm ci Sénégal bi. Moo tax nag ma woo ñëpp, militant, militante, sympathisant, sympathisante, waaye képp kuy sénégalais te am looy bañ, ndax ñun dañoo juddu ci dignité. Sénégal dañoo juddu ci dignité, dañoo juddu ci liberté, fekk fi démocratie boo xam ne suñuy maama ko fi bàyyi woon. Loolu yépp tey ñu bëgg ñu koo xañ, def ñu jaam ci biir réew mi. Képp koo xam ne xam nga ni lii di ràmp fi muy jëm mooy nooteel goo xam ne suñuy sëtaat sax dinañ leen noot, ma lay woo ci nga jóg taxaw ñu jàkkaarloog Macky Sall. Lu mbir mi laaj rek nañ ko def. Yàgg naan wax ni Macky Sall amul dayo, amul doole gu mu mën a jàmmaarloo ak sénégalais. Bu dee askan wi yëpp jógandoo na ci benn fan, mbir mi réglé. Ma dellu di ko feddali, Macky Sall ak ñépp ñu mu àndal ci tappale yi mu nekk, foog ni mun na noog sénégalais yi. May woo sénégalais yi ñu jóg taxaw jàkkaarloog ñoom.
L'esclavage qu'on tend encore à nous imposer. Nos devanciers nous ont bien appris une chose. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Nous ne nous apitoyons pas sur nos sorts, on ne demande pas que quelqu'un s'apitoie sur notre sort.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.